وعني نفى إبليس في بحر ما ينفع لرب غفور قال ما عني الذنب وعني نفى إبليس في بحر ما ينفع لرب غفور قال ما عني الذنب وعني نفى إبليس في بحر ما ينفع ولي جاد بالقرآن والسنة التي تكف الردى والماء والنار والسخاء ولي قال أخراجي بتسخير من تقوا ولي جاد بالحسنى وعن منسبي سخاء ولي زاد أسراري عن الكون كله وعني نفى في غربتي سفر والسخاء وكف الأذى عني في سر يغربني وقاني به في غربتي شر ما
Bismillah, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Njaañ, mbokki Louga, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Am tawféex bu rëy, sant suñu boroom, fekkee bés bu mel ni tey, muy bés boo xam ne si histoire dina ko bind, te bés bu ñu nettali la si ay génération, incha Allah. Monsieur Wasco, si Pape Sène ak délégation bi nga àndal yépp, yéen a ngi fii Njaañ, dëkkub maam Ndiaga Fatim Diagne, muy dëkk bu suñu maam Ndiaga Fatim Diagne fondé en 1682. Boo koy xool mën na 340 at lu topp, 3 siècles lu topp. Yéen fi nekk ak njabootam gaa yi ñu toog, Serigne Amar Diagne, Serigne Ndiaga Diagne, Serigne Mor ak njaboot gi yépp ñu ngi fi toog. Délégué quartier bi ñu ngi fi toog, notable yi dëkk bi yépp ñu ngi fi toog ak responsable yi ak seen frères yi bàyyi ko Dakar, Babacar Diagne ak sëñ Modou Xayta ak monsieur Ngor Sarr nekkal fi waa hydraulique, teewal fi état bu Sénégal, ak le représentant du commandant ñu ngi fi toog, waa AGIFOR ñu ngi fi toog, municipalité bi ñu ngi fi toog, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Kon da leen dalal jàmm fii si Njaañ. Ah, li ngeen indil waa Njaañ nag dafa nekk lu rëy. Mën naa ne koo fëggoon boppam muy nelaw, boo ko laajtee lan mooy suñu priorité, benn lay doon, muy wàllum ndox, mooy suñu bëgg-bëgg bi nga xam mu gën a rëy. Kon dañuy ñëw rek di leen dalal jàmm fii si Njaañ. Kilifa yi nuyu leen, defal leen ñaan, ñu dem fee sa mbaar ma amal fa waxtaan. Li ñu indi ñu présenté ko waa Njaañ gi yépp, ndaxte dama wax ak ndox, waaye am na lu mat ñeenti ba jàpp juróomi projet yu lënk si ginnaaw projet bu mag boobu. Loolu lépp nag dina feeñ ci présentation bi. Damay bañ a sori si waxtaan bi rek, ndax mbooloo mi ñuy xaar. Man moom dinañ ubbee foofu kàddu yi, dalal leen jàmm. Xanaa ñu jox sëñ si ñu defal leen ñaan, buñ paree ñu dem fële déglu mbooloo mi yépp, ñu def présentation bi incha Allah. Jërë ngeen jëf.